Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Internet yu Medina TV, Setsima TV ak Bprod Média, ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ne jamono ji moo xew ci jamono, moom la askan wi bëgg, rawatina xale yu jigéen yi xam ñoom ñooy xew fii ci xew Reug Reug, muy ngénte doomam, moom la ñu daje ak moom, muy Lama Ndiaye, di artiste boo xamante ne jamono ji àdduna ñu ngi koy bàyyi xel, rawatina Sénégal. Waaye laataa loolu dama koy bàyyi mu nuyonte ak soppe yi koy seetaan. Lama, ñu ngi lay nuyu.
Waa salaamaaleykum, ñu ngi ziar, ñu ngi sant bu baax a baax, di sant Yàlla, di jur ci yonent Yàlla Muhammad, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm, def ci réew mi jàmm, di nuyu yéen waa presse bi, di nuyu Sénégal gépp, di dalu di leen nuyu waaw.
Ndeysaan, succès yàgg na ci artiste, waaye tey succès bi wuy si na Lama Ndiaye, am Lama andi Lama, képp kuy xew bëgg nga Lama tëggal la sa xew, loolu lan la lay def?
Waaw, moo bien, dañ koy delloo ci loxoy Yàlla rek, ndax Yàlla bëggul ku ni man sax na moom moo fi mën. Waaw, lii nag ku ne jaaroon na fi, man tey man maa fi nekk la gars yi wax te sax nekkuma fi, te dama fiy jóge keneen ëllëg day ñëw, Yàlla na doon lu rafet. Ah waaw, ak saa yi nag dina xaw a métti tuuti tuuti tuuti, succès commencé laa wuy si tuuti, nit ñi commencé laa bëgg tuuti, faa mu métti, mais ku boot xaj bukki boobu la waaw.
Mais Lama, nan lay dundee succès bi?
Non, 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 dindewuñu ko dara légèrement, parce que succès amu fi sax, parce que du dara lu fi xew. Yàlla rek moo ñëw ak ay dogalam, ñu def benn affaire, Yàlla teg ci loxoom, nit ñi bëgg ko. Ah loolu moom sant Yàlla lañ koy def, du ñun, Yàlla suñu borom la.
Inspiration taasu bi Lama di andi muy beneen touche boo xamante ne yokk nga ko ci liggéey bi, mu ñu fekk si la. Lama, loolu looy toog di ko waxtaanee la wala dafay ñëw nii?
Non, non, don la, don boo xam ne Yàlla moo koy defal doomi aadama bi, comme ñu fi jaar ñëpp li mu leen defee. Yàlla moom su ànd ak yow loolu laal sax mu teg ci loxo. Affaire yi loolu rek lay demee. Parfois ñu ñëw ci géew sax imprévu dara, mooy li ngeen mujjee dugal rek, dañoo ñëw ba ci géew bi, suñu yaram tàng, xamuñu ñu war bu bëgg a tontu, xamuñu fu ñu jaar rek ñu wax fa. Waaw, loolu rek la demee woon waaw.
Dégg nañ sa kàddu léegi, yaa ko wax ni ku boot bukki xaj boobu la, mais ci liggéey bi am na ñeneen ñoo xamante ne dañuy lancé Lama di wax ni da nga koy jox sa avance, après Lama da nga koy woo wala au fur et à mesure lay woo ne la damay dem tëggali keneen, muy mel ni dafay am ñu muy favoriser pour tëggal la.
Non, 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 demewul noonu. Ku ñu xam dëgg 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 dëgg, wala nga dëkk ak ñun suñu dëkk, di nga xam ne kii dërëm ak million la yemale. Waaw, parfois nag erreur day am. Waaw, avant yi erreur daan na ma dal, booba yi xewut, ndax Yàlla dëgg la bëgg. Parfois doon nañu am confusion, nga jox ñu sunu sa programme, tomanteeg ñu jàpp heure ba wala ñu am ngant, mënuñoo dem jokk keneen. Waaye jamono ji kun mënta tëggal, du fekkee sa avance da nga kaa dugal te man fekkewu ma ko, wala nga dugal ko sama manager tamit, su ma ñëwee takk dinaa ko lijjanti ba xam ne mu demee. Waaw, xam naa instant yi nag réew mi yëngu na, mooy li fi jaaroon.
Waaw,
Waaye li fi jaaroon nag na ñëpp xam ne rek sant Yàlla laa ko jàppee, parce que puissance la, woo na ma démb.
Mais li muy wax loolu lu am la Lama wala?
Non, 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 amul, moom xam na ne amul. Dafa du bi muy def vidéo bi, Yàlla seetlu na ne fekkul ma yoral ko fukki dërëm.
Mais lu tax mu di ko wax Lama?
Bi muy def vidéo moom puissance xam na ko, parce que daa woote, xam naa jotuma, nee na daa woote jotuma, xolam jeex. Nee na ki mu jot ni mu doon waxtaan ak moom ak ni ñu composé naqari ko. Man ko mais ak lu mën a xew, su fekkee da ngaa woote jotoo ma sax, xaaral, ndax tekk-tekk lu mënta faj xët-xët mënu koo faj. Démb woo na ma téléphone, waxtaan nañ plus de 20 minutes, Yàlla xam na ko, jégalu na ma, man it baal naa ko, jullit la. Mu ne ma yow yaa wax bu ma dindi vidéo, man ko man maa ko wax, parce que sa booba léegi positif laa am, su ma amee négatif dama ko ciy bàyyi, parce que sant Yàlla laa ko jàppee. Mënumaa dund booba léegi di doomi aadama, ah di taalibe, ñu yar ma fan ma war a yare, Sëñ Tuubaa am fu mu jaar, ma yaakaar Sëriñ Tuubaa, ñu tuddee ma Sëriñ Saliou. Ah lii nag du ma dalee, damaa war a sant Yàlla quoi, sant laa ko jàppee. Démb kaf na
Dama dégg sa kàddu nga ne da ngaa xaw a ragal.
waaw waaw waaw
Bëgg naa sa incha Allah su ma defee lu may def ma bàyyi ñeneen ñëw.
waaw waaw waaw, loolu laa bëgg.
Mais Lama, sa gém bi laaj na ragal tamit.
Non, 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 maamam maam doo déggee ragal mooy bëgguma waxante loo xam ne damaa tëkku Yàlla, damaa bëgg a liggéey ba bàyyi liggéey boo xam ne lii rek lañ ma ci mën a waxal.
Yaa ko wax sampu rek, affaire yi nappante la, yaa ko wax. Ndeysaan.
Waaw, man bëgguma cee tux, bëgguma cee naan, bëgguma cee am appartement, bëgguma cee sax tus si saa.
Waxuma ne daa bon nag, parce que Yàlla li mu bind ci jëw doomu aadama bi kuli àllin dina am.
Ndeysaan.
Waaye damaa ñaan Yàlla sama borom lii voix bi ma téye dara bañ koo yàq.
Lama Ndiaye daa mel ni Thiès nga jógee ñëw.
Waaw, Thiès laa jógee.
Lama Ndiaye daa mel ni dongo Maane kii nga leen de.
Waaw, déedéet, non non non, déedéet déedéet, xam nga temps bu gàtt rek lay doon.
Laama neex sedd rey bi ngay affiché te yaa ngi leen di bëgg a rey.
Non non.
Waaw, loolu laa
Non
Te yaa ngi leen di bëgg a rey. Laama dañ koy wax nag.
instant programme yëpp yaa ko jël.
Voilà, dañ koy wax Laama, dañ koy déedéet Laama, loolu dañ koy wax.
non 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 non, déedéet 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 déedéet, Yàlla bëggul ku ni man la, Yàlla moo fi mën.
Programme yi yaa ko jël. Waa gars yi nee na yow la.
Waaw, déedéet déedéet, gars yi suñ ko waxee si sababu Yàlla la.
Léegi taasukat yi ñu doon wax léegi sa ginnaaw la ñuy topp léegi.
Waaw.
Non non, taasukat yi mën nañu, ñoo ma njëkk a xew, ñoom ñoo ma njëkk a xew, ñoo ma njëkk a def benn it bi. It bi bu ma commencé def it yàggul, bin ma xamee yàggul, waaye Yàlla dogal na ma ni mooy bi li gars yi daan fowee maa ko daan génne. Waaw, moom laa lu bëree bëri, ndax doo xoolee imaginer xuran daa teel ba bi ko gars yi jël, kenn xamul woon ni danaa génn. Ci laa génnee, mooy sama premier son bi ma génnee, takk nañ ko xale la paay waxtaanee nañ. Ci la xuran daa teel nekk. Xuran benn lawbe bu xaw a wér di la bu nekk Thiès, mooy wax xuran daa teel.
Ndeysaan.
Fa laa ko jëlee, inspiré woo ko, ma génn ko. Après ci laa gis sunu mag ji Pagaay Mbay génn ko ay yoon yoon ba pare ni moo ko inspiré wu. Waaye nag ñu xam ne ndogal Yàlla la, ci lañ dox tuuti, ma génne laajal ma xale yi ndax takk nañ ko, Fatima takk nañ ko. Après sama mbokk artistes yi bëree bëri tamit jëlaan nañ ko. Waaw.
D'accord Lama, lim nga ko léegi li nga génnee. Xale yi jël ko di ko foowee di ci teral seen ay waajur ngay bàyyi muy jàll.
Waaw.
Bari na ndax Lama ci côté boobu yi tamit yaa ngi ciy ñagaat sa bopp.
Waaw, bu baax, ndax doo leen xoolee rek nga xam ne du jàmm Yàlla léegi njawar feeñ, ndax ku xool bi may génne yooyu yëpp kenn xamuma, dañ doon wax waa kan moo wax lii. Bi may génne ku la xasate xas ko kenn gënu la judd, ñëpp Mor Thiam lañ ko tegoon, maa ngi koy nuyu de passage. Mais après bi ñu dawee bu baax a baax, léegi nag Yàlla di atte nit ñi di commentaire, nit ñi di gonfler sama tur, di commentaire, di gonfler sama tur. Ba xam nga ne su may dugal TikTok sax daanu ma woon tage, dama daan ñëw rek dugal lépp sama si ndogal suñu borom laa ko tegoon. Musuma tege kenn, musuma tamit gonfler compte, musuma def bët buzz, te ñi téye réew mi ñëpp yàgg naa xamante ñoom.
D'accord.
Waaw.
Waaw Lama, am na sa ay soppe yoo xamante ne bëgg nañ bu ñuy xew Lama ñëw, mais dañuy dégg ay rumeur ni Lama dafa aj kase bi ndax niveau bi dafa yéeg.
Ah mukk.
Ndax yaa ngi bàyyi xel ñooñu.
Man ci li ma nekkoon laa nekk ba léegi. Cees ga ma dëkkoon laa dëkk, sama kër ndey ak sama kër baay laa yeewoo ba léegi. Lu ma am fa laa koy yóbbu, soxla ma dara ci réew mi. Maanaam lu ma am Cees ma ko gën a te man dërëm ak million ku ma xam dëgg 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 bi may xale lañ ma tuddee, lañ ma commencé tuddee doom, parce que damaa teel a bëgg social. Mooy koñ ba ma dëkk ku wax xam na ma, mooy social bi may def nii du ma ko def sax publiquement, mooy ci ordonnance yi, mooy may nañ ma sax si doom yoo xam ni seen yaay dañoo teel a gaañu seen papa, ma yor leen. Yàlla xam na ko, li may wax nii du fekkee ay fen la, Yàlla mi ngi may dégg.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais Lama, kon nit dina la bëgg ni yow nga yëg ni diw mi bëgg na la mu xew la nga gàddu say bongo dem.
Waaw, loolu damay dal lu bare bari, waaye nag ñàkk naa sama bopp ci ñàkk jot, du ma nëbb dëgg quoi, parce que dëkk ba ma dëkk sax pour ñu gis ma, pour ñu xam ne maa ngi Thiès, c'est tout un problème, parce que du ma génn, aw ma fréquentation, fréquenté wu ma kenn, mooy sama kër, sama bopp.
Ndeysaan.
Gisaguñ la nga dem si woykat yi mag yi dem seen dem foofu wala leneen ay Wally Seck ak ñeneen ak ñeneen ñeneen.
Featuring. Waaw. Waly ñëw na Thiès barki démb gisuñu la.
Waaw, li ko indi mooy jàggaa ko jur, jigéen a ma jur, lu ma nit boole wu bokkuma ci.
Dégg naa dëgg.
Ñëw na Thiès barki démb, ñëw na fa ay yoon yoon, mais heure bu ñëwee lu ma nit boole wu bokkuma ci, te lu àndul ak ndogalu Yàlla man la ma bokkuma ci, te sama xam-xam jeex na ci.
Lama du dem fuñ ko woowul.
Déedéet déedéet, ñoom xam nañ ko Thiès ga ma dëkk. Su ma monsieur le maire bi soxlaa moo may wol boppam. On na doom rek bu yàggul dara, monsieur le maire soxla na ma, ndi ma directeur cabinet bi nee na nga ñëw wuy si ko, man ko ñëw ma.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla bu baax a baax, te Yàlla mën na ko, amul lu Yàlla tële.
Ba pare nga pour diw ak Wally Seck ak leneen. Ah
Man maa waxoon ni dara weesoo gu fi, ña demoon prison ñoo delluwaat palais, kon tere Yàlla mën na lu ne.
Fu Lama nga rek ñi demoon.
Ña demoon prison ñoo delluwaat palais, dara weesoo gu fi,
laa ma ñu gis
Yàlla mën na leen.
Yàlla mën na lu ne.
sa sañse, macha allah, sooy ñëw si xew da ngay sañse lu doy waaw.
Waaw, non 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 non, tey maa ngi leen di sant presse bi.
Ndeysaan.
Wax fa dëgg Yàlla ci yëfi Maam Ndiaye Savon yi lañ daje. Sama jigéen bi ma waxoon ni xale dañoo am chef, waaye kenn chefoo la, doo booy kenn moo tax neexoo bëgg. Maa ko waxoon ñokkali zembere chef suprême bi moo yegg si na armée bi tooj. Maa ko waxoon ca xew alima bi. Loolu nag sant Yàlla la. Kër bi ma alima di jël, nit ñi ñoo commentaire Lama Ndiaye, Lama Ndiaye ciblé ma. Ma ñëw nag, bi ma ñëwee Yàlla dogal li mu dogal. Yéen nag amuñ seen fay. Maa ngi leen di ñaanal presse bi, ku lim da ngay juum. Yéen ñi fi taxaw ñëpp, keroog bi ma dajee ak yéen mbégte ngeen ànd ak man, te mënuma ko, du sama mën-mën, du kàttan gi doole ji.
Ndeysaan.
Waaw, waaw, déedéet déedéet déedéet, waaw, incha allah, waaw, kontaan naa.
Lama Lama xam naa dinañu ñëw ñu gën a yaatal. Affaire yi dafa métti incha allah.
Maa ngi nuyu tamit Dakar.
Ndeysaan.
Dakar gii ma ñëw, wax dëgg Yàlla yéex naa fee dugg quoi. Ah, maa ngi nuyu tamit ñi may àndal sama groupe yëpp, du ma limee damay juum.
Ñoom ñëpp ñoo ci jàpp, ku ñeme dañ laa dee. Du nuy gaynde waalo mi nga xam ne gaynde waalo géejawaale laal fal la yee xam gi laay jooy ci moom, mbokkum yaay Ousmane Tall mi nga xam ne ragal féete day xamay wërsëg. Gaynde waalo daa fësal fépp ni Lama Ndiaye mooy sama artiste. Waaw, man nag doo ànd ak man foo jaar nga am ay noon, parce que ci ndogal bi yàlla rek laay dox. Waaye mu ànd ak Ousmane Tall, Ousmane Tall tamit géejawaay lu ne lañ fay dégg, ñu jàpp rek taw bàyyi. Maa ngi ñaan sama diggante ñoom yàlla bu mu yem fi te dañu soo commencé. Kontaan naa ci ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa, jërëjëf.